Combat spécial baa ngi noonu, mooy drapeau Bellingham, drapeau madame Guèye, mooy soxnaas Jamaïcain. Diggante Bébé Reug Reug bu Parcelles Mbooloo bu Cambérène ak internet bu école de lutte Cheikh Mbaba. Internet bi mu fiy jógee digganteem ak say jàmbaar la woon. Bébé Reug Reug bi mu fiy mujj, bu ma juumul, moog Ahmed Lagros la woon. Dugg Parcelle, génn Parcelle, duggaat Parcelle. Internet, Bébé Reug Reug génn Bawol, duggaat Bawol. Confirmation baa ngi nii. Ari baa ngi consulté ay siisam. Internet Alves moo ko andi, Pogba moo ko andi, Ngom bu Inter moo ko andi. Bébé Reug Reug a ngi noonu, Ousseynou Laye moo ko andi.
Mais nag internet nag xale bu ñu ma da bàyyi xel la. Daa yàgg si yoon bi. Mais nag bërekat la. Tey nag am na benn booy bu ës.
Bébé Reug Reug.
Waaw, kële.
Dafa Reug dafa mbëre Bébé Reug Reug.
Waaw kay, gis nga ko.
Dof la, dof wérut.
Kàkk la laa la wax. Xale bi mu anta boo gisee ni muy bàyyee tànk bi ñëw nga xam ne kii kàkk la.
Waaw. Pied gauche ak pied droit lañ.
Maa la wax loolu. Tey xeex bi nag xeex bu naqaree xeex avertise lay doon.
Maa la ko wax.
Waaw, ndax ko kuñ door mu leew la neex. Waaw.
Internet, Bébé Reug Reug.
Kii bëre balaa gën a gis.
Cey Siteu bu ant.
Maa la wax loolu.
Yaram ba tàng na de Siteu.
Non, tey booy bi moo yëngal.
Cey Siteu Joola.
Waaw, tey moog Baye Mandiaye di nga gis bëre bu neex waay.
Internet ngay def ay déplacement latéral. Moo Reug Reug internet. Internet moo ñu woon ginnaaw. Bébé Reug Reug daa wàcc ci tànk yi. Internet, Bébé Reug Reug. Internet moo ñu woon ginnaaw. Ma ngay def ay déplacement latéral. Foofu boo fi déplacé woo inter doo mën a dóor. Waaw, fii nga mën a déplacé wu xob dóor.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo rek mu anta.
Ñoo ngi ci wetu saako yi.
Mu anta, Bébé internet nii lay bëree. Du taxaw benn place. Mais buy ñëw moom du la tàggu. Comme ça fëgale yooyu.
Bébé Reug Reug day dem de.
Mais Bébé Reug Reug da ngaa sàcc luur, booy bi ñemewu ko bu baax.
Ana Tànk yi jege na yooru door yooru.
tànk def du yoon. Yooru na, jàppante bi la bëgg.
Maa du ko Door na ko, door na ko mu daan.
gisoo.
Door na ko mu daan.
Booy bee daa ës.
Door na ko mu daan. Yëkkati leen.
Booy baa nga yëngu.
Yëkkati leen.
Waaye jëlal lii.
Ana promoteur ba. Massa Coona.
Waxoon naa ko yooru baaxul.
Massa Coona internet sama xarit mi, Massa Coona.
Oh, waxoon naa la.
Yéene ma la loolu, Massa Coona, Massa Coona.
Ndeysaan.
Massa Coona, Ibou Ndiaye Diof yor daw na.
Internet bi bu ma juumul moo koy moo Ama Dia.
Waaw.
Ñoo ay mag ak rakk lañ. Oh.
Massa Coona. Di courage internet, di courage, di courage. Lamb noonu la. Jaajëf.
Café moom moo ko mën ci réew mi. Ginaaram ak ceebu yàppam ak ceeb bu weex. Ak moo ci mën ci réew mi. Mbaxalu Saalum moom kenn du moom.
Ata aca jile. Xaaral ma njëkkee ci président. Président, ñu ngi lay siyaar président.
Waaw, maa ngi leen di siyaar Modou Anta sans frontière. Maa ngi siyaar ñëpp di wax ci loo xam ne ni vraiment histoire dina ko bind ci làmb. Jamaïcain honoré jabaram lu toll ni soxnaam mu kontaan ci moom am mbégte ba jox ko drapeau bu toll ni mu ko jox ci làmb ji. Mais vraiment lii dañ koy félicité di ñaanal suñu jarbaat ñu nga xam ne ñoo ko may Jamaïcain, yàlla na ko yàlla defal jàmm mu gën a góorgóorlu gën a taxaw te xam ne ay nit jiitu nañ ko ci kër te am nañu lu mel nii. Mais kon tey lu mu fonk jëkkëram doyul, na gën a góorgóorlu di sant waa si làmb yëpp. Waaw.
Papa Lamine.
Waaw, non man ñaar moo ma indi. Ñëpp a xam ni Jamaïcain sama doom la, kon sama goro laa ñëwal ci bésam. Moo tax ma teg micro yi teg lépp ñëwal sama goro parce que Jamaïcain sama doom la. Aha.
Salaamaaleykum madame Guèye.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Fête bi daa mel ni ba tey jeexagul. Bi jeexagul, fête bi jeexagul.
Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp waaw.
Waaw, avant tout maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant sama yaay ak sama papa ak sama jëkkër ak sama famille ak sama famille jëkkër. Kontaan naa ñu ñëw ak ñu ñëwul. Waaw, kontaan rek en tout cas waaw.
Kilifa yi la wër, lan lay def ci yow? Aziz a ngi nii taxaw, Dieng ngi nii taxaw, Lamine Samba, Ousseynou Laye, ñëpp.
Bilaay sama xol bi rek, xol bu sedd rek, damaa mënul wax waaye kontaan naa si yëpp. Gis naa yéen ñëpp seen taxawaay rafet na waaw.
Al Amin yemoon ci sponsor bi, da nga ñëw bokk ci délégation bi.
Waaw, mais c'est normal, kii sama gaañ la, kii suñu jabar la. Te Jamaïcain dafa baax, xeebalul kenn bisam. Su xewlee ñëpp dañu war a ñëw. Te nit amul lu dul jabaram, su sagalee jabaram ñun ñëpp dañu war a ñëw ànd ak moom. Et el Jamaïcain dafay rendre honneur à les femmes. Et c'est normal ñun ñëpp ñu ñëw. Jamaïcain nit ku baax la, nit ku spécial la, moo tax ñu ñëw ànd ak moom. Jot bi maye ko sax, mais nit buy sagal jabaram da ngay jug ànd ak moom, loolu rek moo ñu yëkkati, macha Allah.
Aziz, mu mel ni Jamaïcain tey faw ma sànni ko benn xeer, daa mel ni Géejawaay jigu jiga dina jigu jig na ko, parce que Bellingham mi Géejawaay la ko jëlee, ca sa quartier la ko jëlee.
Mais Géejawaay fa la joueur yu mag yi nekk.
Mais Aziz,
Babacar, xoolal, pour ñu fàttali yu mel ni bu musaana am journée internationale de la femme lañ koy gis, ñuy sargal jigéen ci benn benn yoon ci at mi, 8 mars. Tey moom mu defal lii, ñun ñëpp jox nañu exemple, ñun ñëpp jox nañu exemple ne jigéen ndabal Yàlla la, saa yoo ko tuuree fay ko. Kon li war yëpp mooy ñu sagalaat suñu jigéen, sagalaat suñu jabar yi. Jamaïcain war nañu yoon.
Li Lamine wax rek ci loolu la ñuy wax. Jamaïcain wan nañu yoon, mais lii dafa neex, mais vraiment waa Guédiawaye.
Waaw, mais am mbégte rek, xam nga lii moom mbégte la vraiment. Jam li mu def rafet na trop, ndax yaakaar naa lii raar na ci làmb. Tey bu Jamaïcain jëlee drapeau tuddee ko soxnaam, loolu fierté la ci promoteur yi. Dañuy jàpp ne ñun ñëpp ñoo ko tuddee tey suñu soxna. Lii mbégte la bu rëy, di ñaan Jamaïcain sëy bi barkeel, suñu boobu may leen ci jabar gu barkeel. Wax dëgg Yàlla, ndax jam suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. Kon daal dañuy am mbégte bu baax ak contentement, Babacar, tey.
Am na solo. Merci. Yaa fi taxawal tey, yaa fi teewal tey madame Sow ak soxnaam.
Waaw, mais xanaa sant rek, amati mbégte mu rëy ak contentement, ndax barki Dembo Ndiaye, Jamaïcain mi moo ma présenté ak moom, mu boole ñu ñun ñëpp yóbbu Dubaï ci sama coono ci réew mi, waaye sama coono ci doomu aadama. Mu ni ma ala kulli xaal dinaa la defal lu la kenn musul defal, defal ma 10 heures de temps avion. Tey kon bu amee bés bu toll nii, Jamaïcain tudde ko madame Sow, mu ne ma yow yaa may représenté, ma ñëw taxaw fi ànd ak Jamaïcain ak Béringam, sama xol dafa sedd. Dafa def nag benn voyage bu gàtt mook soxnaam, mu ni ma nag léegi yow yaa may représenté ci suma drapeau parce que yaa ma ci doy. Kon kooku su ma ko gisee war naa koo ñaanal, mais war naa leen a wax ni leen ku ma mus a liggéey ci àdduna, barki Seydil Hadji Malick, li ma Omar Sow defal kenn musuma koo defal, te ba léegi parewul. Trois morceaux bi moo ko ñaw ba mu àgg, boole ko xaalis bu bari, ni ma yaa may représenté, demal nga présenté ma ci li nga xamante ni si mooy suma drapeau. Te loolu bu amee peccum liir bu neexee nday jaa téye ca mbagg ya, lépp Jamaïcain la. Dañ ni lëg nee na melowuma kamaray kama tëbal laa mere. Kon su may gërëm damay gërëm Jamaïcain. Omar Sow nag nit la koo xamante ni bokkul ci nit ñi, parce que li tax ma wax ko mooy lu mu wax def na ko, lu mu ma mus a dig def na ko. Te it du ma dig sax, damay jékki-jékki rek mu ni ma capp téléphone ni ma lii laay def. Kon tey bu ñu tuddee madame Sow drapeau bi, suñu xol day sedd ci moom.
Aca ñu dox.